Am na action bu am solo bu ci le ministre de l'Intérieur def.
Allez-y.
Te le premier ministre aussi waxoon na ko lu yàggul, daan ni lépp action boo xamante ni il faut ñu relever la responsabilité de tout un chacun. Loolu lu am solo la. Xawma exactement li si am, xawma exactement le commissaire lu mu si def, xawma exactement le chef de la division des investigations criminelles lu mu si def. Waaye am na acte boo xamante ni le ministre de l'Intérieur jël na ko ngir au moins mën a teg dara ci loxo Sénégalais yi. Léegi nag nee na enquête en interne ñu ngi koy def. Xam naa bu enquête boobu paree, ñoom dinañ ñëwaat ci askan bi, leeralal ñu. Waaye Sénégal mënuñoo wax que ni amul sécurité. Sénégal am na sécurité dëgg-dëgg bu wér, boo xamante ni ku mel ni Madiambal, bugguma tuut sax ni saay-saay dëgg-dëgg, waaye ku mel ni moom, lu ne jaral na ko ci àdduna ngir am li mu bëgg. Kooku man mënatuma wax ay waxam parce que lim ñu def moo ñaaw. Damaa jàppoon nit ku dëggu la. Loo wax rek mu ñëw teg def boppam exemple, wax ni moom ni mel nangam nangam. Ñun Ousmane Sonko lu ñaaw mu teg ko ko. Pour man en retour kii nit ki la, même bu nekkee sax yàgg nañ ko waxal ni du wax ko tu dëgg, yàgg nañoo wax ni nit ku baax, waaye au moins sax am na tuuti dignité, mais loolu lépp amu ci dara. Donc Madiambal moom, wax dëgg fa Yàlla, yi fi tappale yu nekk def ko ngir génn Sénégal, mu def ko moom dina ko def. Def na ko nag lu muy lu ñaaw. Soxnaam mi ngi toog, jabaram, ay doomam mi ngi toog, mu bàyyi leen fi daal di dem toog France. Te leer na ma ni ndax du gaaw a ñëw, ndax lim def xam na ko.
Loolu nga gis, du gaaw a ñëw.
Ah, man de 2 heures de temps duñ ko téye sama jabar ak sama doom ma toog 2 heures de temps.
Mais dans son tweet nee na day préparer défense am. Déjà sax moom pool d'avocat sax.
Défense bu lan?
Wut na pool d'avocat.
Kon moom ay mbiram dara leeru si. Ndax buñ la woowoon rek jàpp sa loxo ni la lii nii yaa ko def wala nga defoo ko, da nga défense ci saa si di nga ko am moom.
Exactement.
Ay tappale dëgg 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 mooy damay préparer sama défense.
Macha Allah, macha Allah. Mbokk internet yi, waxtaan bi dee dox di wéy dans Bonsoir Sénégal. Gan gi nag di Serigne Kosso Sène, muy directeur général cadre de vie ak hygiène publique. Ñu nekk ci question d'actualité nag. Alors laal la dañuy dugg ci libération Mansour Faye tamit. Ñu gis ko ci semaine bi, ñu daat koy libéré. Abbas Sow, yow laa njëkk a jox kàddu gi, sa njàngat, ndax la montagne risque d'accoucher maanaam d'une souris dans l'affaire ki nga xamante ne moom mooy Mansour Faye, ndax libéré nañ ko, liberté sous contrôle judiciaire pour contestation sérieuse. Alors tey ban njàngat nga am tey ci kaawu Mansour Faye? Ndax dañuy mujj tey jii ni jàpp ni dara toppee wuñu ko ak mbir mi fa mu tàmbale woon ak la ñu jàpp ni ca la tàkkee moom lañ ko doon reproché?
Bàyyim na gën diku la, bàyyi ñu ko définitivement, jugé guñu ko ba bàyyi ko définitivement. Juge bi nag moo yore ca gël nguyam. Dégguma mu communiquer si en profondeur, waaye jàpp naa ni man le principe de reddition des comptes principe la boo xamante ni du dañ, te lañ sa buggoon ba sumb ci mi ngi am njeexital gu mucc ayib, moo di kopparu askan wi, dërëmu réew mi, fépp fu mu mën a ne, ci loxo yu mu mën a nekk, moom ala kulli aal faw ñu waaw.
Allez-y, allez-y, allez-y.
Acca bismillah. Donc fu kopparu réew mi nekk ak ci loxo bu mu mën a nekkee, ala kulli aal daanu def tout ba mu dellu si. Kañ la nag, naka la ak fan la, loolu moom yaakaar naa ni que ni justice bu Sénégal moo ñu ci war a indil leeral yu biir te wóor. Lu tax nag ñu bàyyi ko, awuma ci information bu biir, moo tax mënuma cee xuus. Waaye jam naa ni
Amoo ci mbetteel ak la ñu jàpp ni ca lañ ko toppee woon?
Xam nga lu tax awuma ci mbetteel? Parce que pour man justice moo nekk di def liggéeyam. Justice moo yor cëggal nguyam pour natt ni Abbas Sow mii de lii mu def jar nañu téye ko, jar nañu bàyyi ko. Man duma juge. Juge bi nag moom bu ko décidé, man mënuma lu muy ànd ci décision waaye nag sama principe de départ mooy sama principe tey, te damay ñaan Yàlla mu dëppook sama principe ëllëg, mooy képp koo xamante ni da nga laale ci naka su dul noonu ci alalu réew mi te dëppawut ak yoon ak charte réew mi, na la yoon topp ba lañ ca yor, ñu delloowaat ko ci gafagay réew mi, tabax ci lañ ca war a tabax, def ci lañ ca war a def, parce que kopparu réew mi, alalu askan wi, kenn mu ne soo jaawatle sa poche ak poche askan bi. Man daal, principe boobu moo mës a nekk sama principe. Waaw, ñaanalu ma kenn nag kaso, kenn ñaanalu ma ko kaso, waaye moom reddition des comptes dafa bokk ci luy doxal réew, dafa bokk ci des éléments de transparence de gestion des affaires publiques.
C'est important. On va essayer d'avancer avec Abdoulaye Mbow.
Bon, je pense que Abbas, li mu wax leer na dans ce dossier-là. Juge bi, encore une fois, moo apprécié. Placé woon nañ ko sous mandat de dépôt, def na contestation sérieuse. Juge yi ñoom ñoo apprécié que ni may nañ ko liberté provisoire te takkaluñ ko bracelet. Dañ ko may liberté boo xam ne mën na dem, mën na dikk. Mais dossier bi jeexul, le temps ñuy gën a xuus au-delà de l'affaire concernant li nga xam mooy wàllu ceeb bi. Est-ce que am na yeneen dossier qui le concerne? On ne sait pas encore. Laalu guñ si, jëmu guñ si. Mais l'un dans l'autre mooy que ni yoon moo ceewoon, yoon tam moo libéré. Et je pense que loolu kese moo si nekk. Léegi nag, li sëpp solo moo di ñu respecté. Kon su boobaa nag ñu war a respecté yoon, parce que bu ñu jàppee nga ne Sonko moo jàppee, bu ñu libéré nga ne justice moo libéré. Xam nga foofu tamit, pour man, c'est manquer de respect au magistrat. Et lu mu si munti doon, yoon moo nekk di def liggéeyam, te yoon tamit du subir pression. Léegi lu dul Mansour, am na ñeneen ñoo xam ne dañ leen déglu, ñu def contestation sérieuse, ñu def cautionnement wala ñu bañ a def cautionnement, ñu bàyyi la ñu ñibbi. Léegi nag, dossier wàllu ceeb bi, nañu xaarandi encore une fois ndax moom am na dëgg par rapport partant du rapport de la Cour des comptes, wa ilaa am na dëgg partant de la déclaration qu'avait faite Aminata Assome Diatta, qui était ministre du commerce. Je pense que yooyu yëpp mi ngi ci daal. Léegi nag, lu ci des nag mooy yoon mooy yeggali rek. Et je pense que man du ma contester ku ñu libéré wala may yuuxu ci ku ñu jàpp, déedéet. Yoon moom mooy jugé, mooy apprécier. Kon ci bii tamit yoon moo jugé woon, tamit yoon moo jugé waat pour may ko liberté provisoire.
Le cas Mbougar, da nga ci am réaction moom?
Non, Mbougar, je pense que purgé na li ñu ko condamné woon. Et je pense que tey jii nii la mu waxoon, même société civile bi sax, si ñu bari si société civile jamono ji mu koy wax, ànduñu si woon. Je pense que y a des questions, quel que soit par ailleurs loo contre nit wala boog loo far ak nit wala loo doon xaar jotoo ci, wala nga doon xaar ni da nga jot dara jotoo ci, warul la mën a may ngay dugg si yenn kaddu yi. Gis nga, dans ce pays là yaa Moussa, il faut que ñu respecter notre commune volonté de vivre ensemble. Il y a des dossiers et des sujets stigmatisants yoo xam ne dañ ko war a bàyyi de côté. Je pense que fii gëree gëree moo fi amul. Bu dee da ngay am looy wax, wax ko par rapport à des arguments clairs et précis, mais digestes, ba nga xam ne ku ko dégg dina xam ne li argument la, dina si d'accord wala bañ see d'accord. Moi, je suis contre le terrorisme des positions, et le terrorisme des positions mooy fi ma farak moo baax. Déedéet, loolu amul fenn. Mais cependant mënoo ne yow da ngaa bokk si ab coalition ba pare yow di xeex coalition. Prends tes responsabilités, sort définitivement pour rejoindre l'opposition et nga continuer ce combat. Je pense que loolu mooy principe bi gën a élémentaire, mooy principe bi gën a élémentaire. Mais mënoo ne fi laa bokk, kii moo baax waaye kii mu àndal moo bon. Mënta ne te ñaar ñooñu ñoo ànd, ñoo mës di ànd. Yow da nga ñëw juux rek comme allié comp. Man, pour man, loolu mooy si kii bi. Léegi xalaatam, il a le droit de dire leneen am, mais ñu teg ko encore si yoon. Am na yoo xam ne pour man waruñu siy dugg, parce que tamit am na ay sujets sensibles yoo xam ne waruñu ko laal.
C'est important. Alors donc quelques points rek laata ñuy yëkkati jotaay waxtaan wi. Dañuy ñëw ak DG Kosso Sène ci Macky Sall mi publier un nouveau livre, L'Afrique au cœur. Waaye yemu ca, ñu gis mu def sortie médiatique ak sunu benn naataango, revenir en détail lu bëri ci livre am boobu noonu ak it xëy na jaar-jaaram ci bopp Sénégal. Mais d'abord ñu tàmbali ko ak yow ci livre bi, livre Macky Sall bi, thème bi mu choisir, parler ci Afrique, ak tey xëy na tey taxawaay wi mu am à travers le monde ci conférence yi ak ci sortie yi muy faral di def tey. Ban jàngat nga ci am?
Macky Sall, il est conjugué au passé quoi. Franchement, di wax ci waxi Macky Sall ci Sénégal gii, Ak situation bi nga xam ni moom la Sénégal nekk te moom muy premier responsable bi. Man yàpp sénégalais yi la quoi, loolu laa ko jàpp. Macky Sall bu bëggee ay tappaleem yooyu mu yàgg def, bu ko bëggee def, mën naa dem Maroc wala États-Unis wala France mu continuer def ko fa. Waaye fii nii toog, man ma toog di wax ci waxi Macky Sall ci livre bu mu def, liiruma ko, gisuma ko, xawma sax loo ci nekk. Ci Macky Sall damaa xamul ban njariñ la amal sénégalais yi.
Sortie médiatique bi teewlu woo ko?
Déedéet.
Ok.
Macky Sall amut lenn lenn loo xamante ni fi mu toll nii mën na koy def. Man may jël sama temps boo xamante ni man ko war a consacrer sénégalais yi di ko jox.